Ngi biir Pikine tey. Bu ñu waxee ni tey Calme Ndour moom mooy bëre, ah, waaye maa ngi seen ki nga xamante ne que moom mooy Père de Gaulle. D'habitude xale yi, mais Alboury, maa ngi ñëw ñu régler suñu problème, yow ak Ndiaye Laax. Coach, nuyu naa la. Mais coach, lu mënta ñàkk foog moom, ah. Coach, yéen a ngi pare seen face to face, defe naa ginnaaw suba.
Tey dafa am lu xew. Tey mooy sunu ouverture saison, ñun waa école de lutte Boy Niang. Ñuy ñaan sunu borom may ñu ñu ubbi si bisimilah rahmaani rahim, eggale si alhamdulilahi rabil alamin. Tey dañoo am ñaari combat, muy Boy Niang assurance, moom mooy bëre turandoo capacoli bi, ak Kalmu Ndour Grand Mbagnick. Si ñooñu la ñu nekk, waaye mardi yàggatul, Yàlla baax na, incha Allah.
Waaw. Il est unique dans son genre.
Waaw, loolu yow yaa ko tuddee, yow yaa ko wax. Xam nga da nga dégg buur.
Il est unique.
Da nga dégg. Am na ñoo xam ne nag du leen neex boo waxee capacoli.
Li ko Yàlla may moom rek la ko may.
Waaw, waaye capacoli moom, booy wax capacoli da nga naan Boy Niang, booy wax leneen nag keneen ngay wax. Waaw.
Père de Gaulle, nuyu naa la. Père de Gaulle tey dafa mel ni dafa indi ay poulain am. Nee na bëggul wax loolu nag, kenn mënu ci dara. Nee na tey Père nee na tey bëggul wax, waaye tey ouverture saison wu école lutte Boy Niang, tey mën nañu wax rek combat ñoom surtout bi leen gën a intéressé mooy combat Calme Ndour Doudou di war a daje ak ki nga xamante ne que moom mooy Caatu Waalo. Calme Ndour nag vraiment tey combat bi mën nañu wax ni que last cool la ci moom. Eh Albouri, Albouri, nuyu naa la. Albouri, nuyu naa la. Bàyyi sa tapale yi. Albouri, kaay kaay, yow ak Ndiaye Laax. Albouri, Albouri, ci loo ne?
Ay buur, maa ngi ci la ma newoon rek. Bilaay.
Namu naa la waaye.
Ah, doo bàyyi sama ndam ma koy utiliser.
Mais Albouri, doo ma doon waga.
Ah yow doo bàyyi ban mooy lu ñaaw baat.
Wala Grand Médine nga dëkk?
Non, ci see bi laa dëkk, ragalu ma loolu.
Mais Ndiaye Laax am na lu ko metti nag vraiment. Nee na avance am da nga koo daw ba Ndiaye Laax bu Pikine.
Ndiaye Laax ndax xaw ma kooku. Barki Seexul Xadim, xaw ma ko.
Ndiaye Laax ne sa avance ñëw na ci moom.
Ay wax ma leneen waa Albouri Jara 2 la am instant bi nii, instant bi mu wax benn mbër bu dul Jara 2, voilà.
Albouri, yow mais doo bàyyi ay Jara 2 ak ay gars yi te yëg ci kaw lan la?
Lan? Non, instant bi man boo ma nee naa la borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol bi, magasin bu mag nga fay fekk ak ay pël Fuuta yu jaay. Xam nga man sama rêve yëpp ci kaw la. Nee naa la golo ga ca Casamance ak golo ga ca Kédougou ak golo ga ca Ziguinchor a yem. Koo ci bett ñaf xoonam xiir, xel mi ci yéeg rek lay ne. Yow boo xoolee barki yonent bi, sama xel yéeg rek a ci ne. Mais tamit munoo jaar ci yéeg ci kaw garab te doo jaar ci suuf. Loolu rek a ma boole gaa yi.
Waaye Albouri ngi fi de.
Mais Albouri ngi fi, doomu dëkk bi, xale.
Daan la noq la feccal la.
Xale rimbili rimbili, nee naa mbër bu ci dof doflu ba mën na la nuus, dama lay nuus ñibbi noos.
Te kenn du ci mën.
Yow xam nga ne temps amul.
Temps amul.
Je vois di caxaa feex ji.
Albouri, doo bàyyi may gay ngir Yàlla.
May la du ma ko bàyyi.
Albouri, doo seet Yàlla bàyyi may gay.
Situation changé maag may gay, loolu dafa longtemps. Xam nga la jar bañ na ko loo bokk ak tubaab bi dana yàgg. Yow yàgg maawul dara. Je tu as rien à janvier. May ga du ma ko bàyyi, yow laay bàyyi.